Bismillahi rahmaani rahim. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dellu siwaat nañu ci beneen jataay ci seen jataay yi ñuy faral di ànd ak yéen ci seen téere bi sëriñ bi duppee Maxaalixu Niiraan. Ñu war a tàmbalee tey ci bayitu waxaramal muntaqimul qahaaru radailan biha tasolu naaru. Sëriñ bi di wax ne waxarama xaraamal na al muntaqimu, Yàlla mi nga xam ne moo di ab fayoon faya fayantowaa kon wala ab fayantookat, alqahaaru te di aji noot ci moomeelam ak nguuram ak càkkutéefam, nga xam ne dara dara génnut kattanam gi, dara dara génnut xam-xamam bi, dara dara génnut sañ-sañam bi. Kon lu mu bëgg a def rek mën na koo def, sañ na koo def, tey dana ko def. Loolu mooy alqahaar. Kon ku noot la ci nguuram gi, waaye ku mën a fayantoo la. Moo tax mu wëlbatiku tere ñu yoo xamante ni bii ay radailan, ay caay-caay la, bixaa yoo xamante soolu des na ca tàbbee annaaru sawara. Yooyu ku ci sax te bàyyi woo ko, mu womat la ba dugal la sawara, waliyaasu billahi taala. Te ki ko wax bi mu doonee xaxaaru rek la ko man ci bépp wàll, waaye bi mu doonee almuntaqimu rek lañu war a tiit, ndax ku mën a fayantoo la. Kon moo tax mu jëfandikoo ñaari tur yooyu di ñaari tur yu ragloo ragloo raglu ci borom bi subhaanahu wa taala, ci ku nekkul ci siraatal mustaqim. Ndax ñun ñëpp daanu dajeeg moom, waaye melokaan wa ñuy dajeeg moom, moom la ñu war di sàmm di ko bàyyi xel. Ndax am na koo xam ne ni muy dajeeg rahmaan ak rahim, am na keneen koo xam ne ni lay dajeeg almuntaqimu aljabaaru, waliyaazu billahi taala. Kon looloo tax sëriñ bi jëfandikoo yaari tur yi nga xam ne képp ku xam dara ci Yàlla mbaa nga xam dara ci asmaullahi al-husna, da nga xam ne xuppe gënu koo màgg. Ndax woo ci settantal mën na laa yóbbu ci ragal gu rëy rëy sa borom subhaanahu wa taala, mën na laa buddee ci caaxaan yoo nekkoon sax, ngir nga xam ki nga ko séqal te mu ànd ak yow waxtu wu ne, di la gis guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, te it sañ ci yow lu nekk, waaye fàttewu la, dalay xaare bis. Moo tax mu mel ni ku la fàtte. Sëriñ bi door a tàmbali nag, xam naa bu ñu ko toppee dana gudd, waaye bayit boobu rek xuppi gu rëy ngi ci biir. Mu ne xat xarama, araamal na, alkadiba, wax lu dul dëgg mooy fen, wal xiibata ak jëw, maa namimata ànd ak rambaaj, kibran ak guréy, xojjuman ak aaw wala naw jëf, xat yaxa goo xam ne tabbi na. Sëriñ bi di wax ne dafa xaraamal moom sun borom subhaanahu wa taala yii nga xam ne moom la ñuy tuddee alkabair, di bakkaar yu mag yi nga xam ne benn bu ci ne boo ko tuubu suñu borom du la ko jéggal. Bokk na ca fen, jullit du fen, lu métti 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 du fen. Ndax fen kat boo ko defee day mel ne dangaa ne Yàlla suñu borom wàccal sa siège bi ma toog ci. Ndax sun borom subhaanahu wa taala moo fekk lu amut mu amal ko, jële ko ci ak adamu yóbbu ko ci kun, jële ko ci kun googee yóbbu ko ci fayakunu. Kon borom bi subhaanahu wa taala mooy fekk lu amut, lu mësta am, mu amal ko. Ki nga xam ne daa wax lu amut nag day jiima mel ni kuy toppandoo boromam. Moo tax li ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon dégg nañ ko, te mooy ne lu ne jullit mën na ko def ci bàkkaar, waaye jullit moom du fen. Ndax jamono bi ngay fen daa mel ni danga téye palaasu suñu borom subhaanahu wa taala, te loolu yéefar xaqan moo koy def. Ki ko defoon ci jamonoom muy Firawna àgg ci ne ana rabbukumul a'la, ndax bëgg a mel ni ku bëgg a taxawee palaasu borom bi, kenn ku ne xam na ni moo gën a yées ci askan moom bokk, waaye moo gën a yées jamono jam fekke. Kon kii fen jamono bi muy fen moo gën a yées ci askan wi mu bokk. Loolu rek nga koy déggee, ndax fa mu taxaw moo tax jullit du fa taxaw. Waaye itam mbokk yi, sëriñ bi ne xaraamal na moom borom bi subhaanahu wa taala alxiibata, mooy jëw. Boo demee ci alxuraan xam nga ni tëkkale na ko lekk sa mbokk moo xam ne dafa faatu nga di ko dagg lekk.
Waaye tëkkale na ko itam lekk mbaam mu faatu ba médd, mu wax ne lekk ca moo gën jëw. Kon nu déggee ca ni lu ko gën a garaaw moom itam lu doy doy waar la te lu bari ci jamono. Waaye nag nañ dellu ci Fatxul Manaan, boo ca demee sëriñ bi dina wax ne bàkkaar lu mu yàgg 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 ak lu mu fees fees jamono ak lu ko ñëpp di def def def, du tax poam ca sun borom wàññi ko, lam doon peese rek lay peese. Kon la nga cay déggee mooy yow boo mën koo tere ci jamono, waaye lu mu bari bari itam sàmm ca sa kemtalaay kattan bañ koo def. Terewut soo ko defee Yàlla yóbbu ñëpp sawara ci bàkkaar booba, moo kenn def ko yóbbu ko sawara rek la yemale, dara diisu ko ci, waaye sañ na ci lépp. Kon nañ ko moytu bu baax a baax a baax ciw. Nami mata ak rambaaj diggante ñaari jullit war a tax lool, war a neex lool, ñu di ay bokk wala ñu bokk lu ñuy liggéey wala ñu bokk fu ñu dëkk, nga jóg sol saw dàll ne ca diggante ba, ne ca diggante ba ba la war na rafet lépp ñaaw, la war na retax lépp ñagas, ña war na ànd féewaloo, lu ko gën a xaram moom itam amul. Nañ koy bàyyi xel bu baax, mooy rambaaj, mooy yàq diggante, mooy yàq diggante. Kibran ak gu rëy ba tey waxoon naa ko ca fen, rëy itam sun borom subhaanahu wa taala mbubbama da koo jagoo. Waaw, lahul kibriyaahu fi samawati wal ard, Yàlla nee na ak rëy moom diggante asamaan suuf man képp maa ko fi moom. Kon jamono bi nga xamante ne bii nit dafa rëy, dafay gis boppam, jëmmi boppam ji rëy ci moom, foor ci moom, yëkkatiku ci moom, jamono booba daa mel ni ku ne suñ borom subhaanahu wa taala wàccal sees bi ma toog. Kon looloo tax ñu doon ay bàkkaar yu doy waar, ndax dafay mel ni am litoo kenn, waaye nguurug suñ borom bi subhaanahu wa taala ngay am lanteel. Te nag birazu man barazani birazu man yubariqul yubarizul multaqimal barizaman, ku bëreeg suñ borom yaay gën a métti jël. Waaw, ku bëreeg Yàlla yaay gën a métti jël. Zullu lazi yubaarihu laahal jalil zullu zalilun faxoo kullu zalil. Waaw, toroxtaange gi mat dëgg dëgg toroxtaange mooy toroxtaange ki nga xam ne day jiima dëkk dara wala muy jiima tëkku dara ci borom bi subhaanahu wa taala. Kon rëy nañu xam ne mbubbum Yàlla rëy nag mooy la sa bakkan di def waxtu wu nekk, ba bu ñu la taggee nga kontaan daal di firi jàpp ne kenn nga, bu ñu la xasee nga dal di mer. Kon li fekk yaa ngi mer ciw xas ak a bég ciw tagg, xamal ne yow muccagoo ci rëy, noonu rek mat na koo seete. Waaye itam dem ba yëg ne ku xeebu nga, ku tekkiwul dara nga ci saayir ak ci baatin, di yëg sa toroxlu foo toll, di yëg sa torox foo toll, loolu màndarga mucc ci rëy la. Kon nañ ko bàyyi xel. Kon ak rëy a ngi noonu bokk yi, nañ koy wattu waxtu wu nekk di toroxlul suñ borom subhaanahu wa taala. Aw xujban ak aaw mooy naw sa jëf, jàpp ne mën ngaa def dara lu baax, te kenn ku nekk xam na ne jëmm jëpp juy waaxuy dem, wax naa ko ba tey, borom bi subhaanahu wa taala moo dëkk jëmm ja, moo cay def, moo cay dindi, moo cay dox, moo cay wax, moo cay jëf. Jëmm joojee saa yu sun borom subhaanahu wa taala génnee serrom ba mu def ci jëmm joojee, joojee jëmm duutul dem. Wëlbatikuwaat moom ndigal yi, moom Alxuraan, moom suuf si, moom asamaan, moom lépp. Nga xam ne kon nit ki yow li nga war a jëkk laaj sa bopp mooy ana nga, ndax bu fekkente ne rooge du yow, jëmm ji itam suñu borom a koy doxal, suuf seeg asamaan seeg taw beeg gàncax gi li ngay dund lépp moo la koy jox, mooy wërsëgalaa kon bi. Ndigal li itam moo ko moom, waaye jumtukaay yi ngay jëfandikoo ba jëfee ndigal li itam moo ko moom, moom borom bi. Jëf ji ngay jëf moo la bind, bind ko, moo yow, kon ana nga. Kon ki nga xamante ne bii moo gindeeku ci borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne mën naa fanaan ca der ba di jàng Alxuraan ba muy julli ba asamaan set, te sañ a waat ne deful dara. Moo tax ku tedd bi ñu ko laajee mu waxoon ni jëf ji suñu borom gën a nangu mooy jëf ji nga xam ne ba ko ka koy jëf nekku fa. Waaw, kawteef, jëf ji nga xam ne ka koy jëf nekku fa mooy ne kat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in rek, yow laay jaamu, jël nga responsabilité bu mag. Te Taxaw nga fi sa kanamu borom ne ko li nga ma digaloon maa ngi koy def, waaye iyyaka nasta'iin, waaye nag mënuma ci dara, kàttan geeg xam-xam bi lépp yaa ko moom. Kon nag Yàlla na nga defee ci suñu jëmm rek. Kon yow nekkatoo fa, dàq nga sa jëmm, bàyyi borom bi subhaanahu wa taala mu jëfandiku jëmm yi. Mucc nga ci bokkaale, loolu mooy mucc dëgg dëgg ci bokkaale. Moo tax gi ci gën a doy waar mooy gi ngay bokkaale sa jëmm jeeg borom bi subhaanahu wa taala. Kon moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ki bëgg a mucc dëgg mooy ki nga xam ne dem na ba gisatul jëfam ji, waaye day gis ne suñu borom rek mooy jaare ci moom, moom sabab rek la ci. Waaw, tafarraqna al ashya, tafarraqa al ashyaau wa mahnaaka waaxidun wa kullun ala saakal kamaal yasiru. Waaw, yëf yi bari na lool, garab yaay ngelaw, nit ñay yëngatu, mbaam ya di ŋaax, bëy ya di lëfin, waaye loolu lépp benn maanaa képp lay junj, jëmmi Yàlla ji képp lay joxoñ. Moom képp mooy soppaxndiku ci mbir yi, moo tax mu doon al mudabbirul umur. Saa yoo gisee loolu, dootoo gis jëfi garab, dootoo gis jëfi nit, dootoo gis jëfi kenn. Su boobaa da ngay néewal lool sa yedd, waaye ndax ka nga dem ba di ko yedd jëfam joojee, da nga cey gis ne suñu borom rek ko àtte ci maandoom, moom rek ko bëgg ak mucc, moom rek mooy soppaxndiku ca moom, ca noonu la ko soobee. Yahdi man yasha wa yudillu man yasha. Alxuraan moom junj na ko ba tàyyi, xanaa nit ñee ko setantal rek, waaye wax na ko ba tàyyi. Waaye itam sa jëf ju baax ji, boo déggee boroom xam-xam yi di wax ne man arafa nafsahu arafa rabbahu, loolu rek la. Ndax nit ki bu demee ba xam ne moom dara dara nekkatu fi, mu yëg ne kon suñu boroom a jël suuf ak ndox ak sawara ak ngelaw rek daal di boole, mu doon jëmm, mu ëf cëb si rom di ca soppaxndiku nam ko neexee, bind ay jëf ne nangam ak nangam dana ko fi jëf ëllëg ki si biir fële la jëm. Jeex na. Ki xam loolu moom boppam da koy daal di réer, su ko boppam réeree rek mu gis borom bi subhaanahu wa taala ak jëfam rek des fi. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax, ki àgg foofu nag dootul gis lu dul Yàlla, ndax balaa ŋàññati mbaa muy gis jëfi kenn, Yàlla rek la cay gis. Balaa gis jëfam itam Yàlla képp la cay gis. Day daal di mucc ci ngisal, waaye day daal di mucc itam ci tooñ jullit ñi, ndax ba la muy tooñee yedd yërëm da koy gën, la muy yedde kenn mbaa mu ko xeebe sax da koy ñaanal borom bi subhaanahu wa taala ak njub ak njëgal. Loolu la ñuy wax àgg ci borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla na Yàlla àggale nu ci. Mu weelaat xat waxa goo xam ne tàbbi na. Kon yii genn gum ci man di doon rek, na nga góor-góorlu ba deñ ca, bu dee yaa nga ca woon, Yàlla na Yàlla génne la ca, waaye na nga góor-góorlu ba deñ ca ba set wecc, bu ko ñëpp doon def itam nga di ko wattu. Fu marian topp ngistal, waxoon naa ko léegi, on jubu saa yoo nawee say jëf rek daal di tàmbale ko gis. Ngistal mooy gis ne ah jàmbaar nga, ku mën a jëf nga, waaye itam di bëgg nit ñi gis ko. Su boobaa nag yaa ngi ngistal. Boo ko gisee rek mooy jubu. Soo bëggee nag nit ñi gis ko nga ji leen ko wan, su boobaa yaa ngi ngistal. Dañoo xaw a am sew-sew. Kon jëf ji nga gisal sa bopp, bu boobaa yaa ngi dugg ci li ñuy wax aaw gis ngistal, maanaam yaa ngi gis sa bopp, yaa ngi naw sa jëf. Waaye nag bu fekkente ne yaa ngi koy wan nit ñi ngir ñu gis ko ba ne waa ji jàmbaar la, ah su boobaa nag mooy riyaa. Masalan ngay julli mbaa ngay def genn jaamu suñu borom subhaanahu wa taala goo xam ne yaa nga bëgg nit ñi gis la ba tagg la ca ne di way jàmbaar, wala sax ngay dugg xalwa, waaye dugg xalwa ga yow dong nga ne ca biir, ndax sew sew am na foofu, yow dong nga ne ca biir xalwa ba, yow dong ngay tëju booy jaamu, yow dong ngay dem ca àll ba, waaye la nga ca jublu jamono booba mooy nit ñi ne aka mën a dem ca àll ba jaamu, aka mën a wéet di jaamu boromam, aka mën a dugg xalwa. Jamono booba wéetoo de, yaa ëpp coow kana ca digg ëtt ba di julli, waaye Yàlla képp tax muy def. Kana ca biir xew wa nit ña bari lool mu kabbar te Yàlla rek tax, moo la gën fuuf ak jaamu yow mi nekk ci néeg bi. Génnal dem ca xew wa bu fekkante ne li wa ci lahi rek taxul nga dugg ci roq bi. Génnal ci àll ba ñëw ci kër yi jaxasoo, moo gën ci yow fuuf bu fekkente ne sa wéet ga Yàlla borom bi taxut, waaye yaa nga wéet ngir ñu ne ak a mën a wéet, ngir nit ñi mën a gis ni ngay mën a làqatoo di jaamu borom bi. Kon sew sew a ngi foofu. Kon nekkul ne aji wéet joo séen wala aji tëju joo gis Yàllaa ko tax di tëju, waaye nekku ci tam nag ni aji julli joo gis ci mbooloo day ngistal de. Waaw, loolu itam Yàlla suñ borom nañ ko bàyyeeg moom mi am li ci moom mi xam li ci xel yi, ndax léeg-léeg gis koo xam ne day dem ci barab, waaye am na lum toggoo diggam ak boromam loo xamante ne bi saa yu waxtu wa jotee mu def ko ngir ak farloom, waxtu wa jot mu di ko def fa kanam nit ñi, gisul leen sax, waaye borom bi rek lay gis. Kooku ngisalut de, déedéet.
Kooka la muy def moo gën fuuf ki nga xamante ni bii ma nga wéet, waaye nag wéetam nga daa bëgg rek ñu ne ak a mën a wéet. Kon ar-riyaax nañ ko moytu, lépp lu ñuy def wéet ak wéetaliku nañ ci gis borom bi képp, nañ ci yéene képp moom mu nangu ko, jeex na. Loolu mooy mucc gi. Waaw, samaxatun akuk déggtal, ngistal mooy nga di ko wan ñu gis ko, ndéggtal mooy nga bëgg ñu dégg ko. Masalan yaa ngi jàng alxuraan, mën nañ laa bañ a gis, waaye nit ñaa ngi ci bitti, yaa ngi ci biir, waaye yaa ngay neexal di génne maxaarijul xuruuf ba. Bu dee riwaaye bii nga doon jànge waaye bee sax moo gën a neex, wala boog ñi nga gan ñi nga am bee lañ gën a sopp, tax nga soppi riwaaye, waaye daawoo jànge bii riwaaye. Yow Yàlla amut ci yow soxla, nit ñi ngay jàngal jàngaloo ko. Waaw, yaa ngay jàng xasiida, boo daan jàng njàng ma day gaaw tubarkàlla, doo génne maxaarij ba, waaye nag nit ñi teew nañu. Fa tabaarakallaahu nga soppi njàng ma, jàngaloo sun borom subhaanahu wa taala, jàngaloo yonent bi, jàngaloo sëriñ bi, sa bopp ngay jàngal, nit ñi ngay jàngal. Wala boog da nga daan faral di jàng, waaye daal baas bi du bariw nit, daanaka daawoo ko jox gëdd, waaye tey nag baas bi fees na, ñu jox la micro bi, nga jàng njàng mu neex lool, ndax lan, nit ñi dañoo bari, waaye buñ fi néewoon Yàlla xam na ko doo ko defee noonu. Loolu du ni soo ko defee rek yaa ngay déggtal, yaa ngay déggtal. Bokkut nag ki nga xam ne ba mu koy def dafa bëgg nit ñi dégg ko ba man koo roy ci njàngin, déedéet, sew sew a ngi foofu. Kon diine dafa sew lool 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 lool. Waaw, foofu sew sew a ngi fi. Ki nga xam ne da koy def ngir lam ca jublu mooy nit ñi mën koo dégg ba roy njàngin wa ndax neexit wa, wala boog ñu mën koo dégg ba jànge ci moom maxaarij ndax da koo man, bu ne day ngistal de, déedéet. Moo tax nañ dellu bàyyiwaat borom beeg mbir yi. Yooyu yëpp dafa doon ay sew-sew yoo xamante ne bii benn bu ci nekk sax boo ko doon jël dina yaatu lool, dina yaatu lool. Boo dan ak bañ julit ñi te defuñ la dara. Waaw, ndax yéefar mën nga koo bañ ngir kéefar ga, su boobaa bañoo jëmmi miim xaadam dellu miim del gi ko suñu borom binde, waaye li nga bañ mooy jikko jim yore te mooy wedd gi. Ndax lépp lu suñu borom bind rek bëgg na ko. Boo bañee lenn ci mbindee fi suñu borom yi ngir jëmmi jëmm ja nga bañ rek, ba borom bi nga bañ. Waaye nag danañ bañ jikko, danañ bañ jikko. Masalan ab naafiq, munaafiq ki ci moom ngay bañ, waaye bañoo jëmm ji, jëmmi wala xadd karam naa ji bañoo ko, ki te suñu borom teral bañoo ko. Kon boo daan bañ ab julit ci loo xamante ne bii defu la dara, loolu ci bakkaar yu mag yi la bokk. Alxasad, ki ñaan, waliyaasu billahi taala, ci la bokk. Nañ ko wattu bu baax a baax a baax. Te ki ñaan mooy ñàkk a nangu dogalu borom bi, day delluwaat ci li ma waxoon léegi, mooy tëkkuwaat suñu borom. Ndax moom kat alfahaalun li ma yuridu ci ay turam la bokk, mooy aji def ci li ko soob. Waaw, aji def ci li ko soob. Moo tax bi ñuy jàngale ab dogal dañoo waxoon ne mooy nga gëm ko waaye à 100%, xayrihi wa sharrihi, bu neexee ci yow naqari ci keneen nga gëm ne Yàlla, bu neexee ci keneen naqari ci yow it nga gëm ne Yàlla, bu néewee fi yow bari fa keneen nga xam ne Yàlla, bu baree fi yow néew fa keneen tam nga xam ne Yàlla. Waaye ki ñaan nag mooy ñàkk a nangu dogalu suñu borom subhaanahu wa taala rek moo koy waral. Ndax mooy ne suñu borom def ba noppi nga ne wërta demee nii, kii waruma ëppale, kii lim am waru koo mën a am, kii waru fee mën a sut, kii waru fee mën a raw, kii waru fee mën a gën, kii waru fee mën a, kii waru fee mën a. Ñu baree baree bare loolu rek moo leen tënk, waaye du leneen. Yàlla xam na ko. Ñu baree baree bare loolu rek moo leen tënk. Ba ci mag ñu baax ñi ngi dégg ñuy contre léeg-léeg ci réew mi, def defub suñu borom subhaanahu wa taala la ñi ña koy contre di contre, ndax baaxaluñ seen bopp. Waaye ñañ fi bokkalan tamit te meluñu ni ñoom, meluñu noonu seen bopp. Suñu borom moo leen tànn. Waaw, nam tànne woon aadama aku xeetam def leen ñu di ay yonent, noonu lay wéy ji tànn ci góoram ñii mu sàkk, di def ñii di ay walliw, ñii di ay xutbu zamaan, ñii di ay xawsu zamaan, ñii di ay lu kenn xamul ci ay xeeti maqaam ak daraja, Yàlla rek moo ko xam. Kon lan cay déggee foofa rek mooy alxasad ba tey day dellu ci ñàkk a nangu dogal borom bi subhaanahu wa taala. Nañ xam ne la Sëñ Tuubaa waxoon ci Zawudu Sixaar rek, fa kullu shay'in xad jaraa, bépp mbir boo xam ne daw na fii ci kawnu bi, loo gis rek, lu sa bët tege, lu sam nopp dégg te mu demee na nga ko déggee, lu sam xel xalam te mu demee na nga ko xalame, lu mu mën a doon ak fu mu fi mën di nekk, dogalub suñu borom la, xay su yàqaa fu mu fi xewe. Waaw, xay su yàqaa fu mu fi xewe, moo xam ca Sidratu muntaha la, fa diiwaanu malaayka ya, la fa nekk lépp moo ko dogal moom Yàlla. Moo xam tës sëree la fa ña gën a suufe ca xeeti jinne ya, ñu moo ko dogal moom borom bi subhaanahu wa taala. Moo xam fii ci suñu alam bii al mulku la, li fi ne lépp moo fay doxal li fiy doxal. Bu kaw nu bi doon mbalaan, moom sun borom moo ko sàngoo di waa koy dem. Loolu laa koy faral di firi, damay wax ne li yëngu lépp ngay seen mbubb la, ka ca biir di yëngu borom bi mooy borom bi subhaanahu wa taala. Al muharrik mooy yëngal biir yi, al muharrik mooy aji yëngal biir yi. Kon nañ ko xame noonu bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu xam ne lu mu taaru taaru, lu mu joonu joonu lépp borom bee, soñ ko xamee noonu rek, duutuñu soxore kenn, duutuñu yéene kenn lu bon. Waaye lu nit amati sax, moo xam wilaaya la, moo xam maqaama la, moo xam alal la, dañ ko koy yéene. Waaye bu nu suñu borom laajan guddi ndax ma yokk ko, nga ne ko waaw, fekk àggoo foofu rek sa njul des na. Waaw, diw daa am ay milliards, bu fekkente ne bu la suñu borom fëggan guddi doone ko ñaar te ko, sa njulit wérut. Bu fekkente ne bu la suñu borom fëggan guddi ne la diw kat dama koo joxoon wilaaya waaye dama koo bëgg a far def xut bu samaan, bu fekkente ne néewoo ko suñu borom yokk defal ko sa njulit wérut. Loolu mooy la ñuy seete ndax mucc nga ci kiñaanam déet, mooy lu waaye am nga yéene ko ko. Waaw, lu waaye am nga yéene ko ko, doy nag baax. Sëriñ bi teg ca ne ba tey ginnaaw bu boo moytoo kañaan googu mu wax, moytu boxdan bañu julit, ru'yata fadlin mutlaqan ci lu dog, ru'yata fadlin gis ngëneel, gis ne yaa gën kenn kenn kenn, mutlaqan ci lu dog, ala ahad ci kenn. Bàkkaar bu ko gën a rëy amul. Jàpp ne kenn ci bindee fi suñu borom yaa ko gën. Kon yaakaar naa ndax ki jàpp loolu ngistal dugg na ko, yu baree daje ci moom, ngistal nga fa, rëye nga fa, sumtoo nga fa, maanaam déggte la nga fa, ngistal nga fa, aawa nga fa, yooyu yëpp boo ko boolee ci ngay jàpp ne yaa fi gën. Fekk al muslimu man alima al muslimu kulluhum kal jumal wa huwa adxaru minhum. Waaw, julit a ngoog, julit mooy ki nga xamante ne bii yonent bi nee na lim njëkk a xam mooy daa xam ne mbooleem juliti suñ borom subhaanahu wa taala yëpp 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 dañoo mel ni ay gileem fi moom, moom Yàlla, kenn rëyut fi moom Yàlla. Waaye nag buñ ko laajoon ku gën a yées ci nit ñi, jàpp na ne mooma. Li fekk àggoo foofu rek sa njulit des na. Ndax bu dee pouvoir la moo la ko tee wax, bu dee maqaama la moo la ko tee wax, bu dee xam-xam moo la ko tee wax, am na ku la ko ëppalee fuuf te budul loolu sax suñu borom rek moo la ko wërsëgale, moom rek moo la ko. Kon aji baax ji albarru dëgg mooma. Kon ki nga xamante ne bii gis na ne moo gën kenn ci bindaa fi suñu borom yi jamono boobu moo gën a yées. Moo tax Serigne Touba bi mu koy wax ci xoqal bukkaa u, dégg nga mu ne wax bokk na ci mandargay mbaax yi, bokk na ci mandargay góori Yàlla yi, wa annahum afsaxul fusaaxi kulluhum wa annahum lam yaliixoo bil karamati. Bokk na ci li ñuy jikkoo ñoom gaa yu baax yooyu, dañuy jàpp ne ñoo gën a saay-saay ci àdduna, waaye dañuy jàpp ne yollewuñu benn karaama wala benn maqaama. Ñun nag suñu classe gi dañuy boole bayuñu benn bakkaar ba noppi jàpp ne kenn gënu leen. Akay te suñu maam Aadama de moo ne benn bàkkaar la def, suñu borom génnee ko fa. Noonu dañuy def 17 te jàpp ne kenn duñu jëkk ca foofee ñu ko génnee woon. Kon yenn yi ñàkk xelu la. Kon nañu dëppaat dellu bu baax a baax ci njàngaleem sëriñ bi, ndax tekkamtal yu sew yooyu dafa am solo lool wax dëgg Yàlla. Kon ruyata fadlin mutlaqan, bul gis ne yaa gën kenn ala ahad ci kenn kenn mukk. Waaw, kenn kenn nag la wax. Waaw, jàppal ne daal li jënd bii tiim yaa ci gën a yées, te wallaahi bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala balaa jant so ak koo mën a doon yaa ciy gën a yées. Kon coobar rek moo fi daw. Kon suñu borom la neex rek ki gën gën. Bi ko sëriñ bi jàngale dafa wax ni Abubakar Siddiq du jàmbaar, Abu Lahab du jàmbaar, ki gënal kii rek moo gënal kee. Wa anal fadla bi yadillah yutihi man yasha wallahu dul fadlil azim. Waaw, innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Suñu borom daal moo yor ngëneel ci loxoom di séddale di jox ko ko soob. Kenn gënalul kenn, Yàllaa gënal ko ko soob. Kon ana nga yow Ba tey day tàbbiwaat ci man arafa nafsahu qad arafa rabbahu. Dëgg dëgg ko xam sa bopp xam sa borom subhanahu wa taala. Ndax li ngay jëkk a def moom mooy dàqu jóge fi yow mu ne fi. Waaw, ndax lii kat ku ko jeexal ci sa jëmmu takk, ah mu jeex nag. Wax dëgg ku ko génne ci sa jëmm mu jeex, ku ko génne ci sa jëmm mu jeex. Waaye ba tey bàkkaar yi nga xamante ne bii sëriñ bi nee nañ koy wattu, wal hamsu junju ci bët, wal lamsu ak cëw làmmeñ. Xeeti jëw la. Léeg-léeg gis koo xamante ne bii diwa ngi toog jotaay bi, nga piis kee ca gannaaw wan ko ci jëmmam loo xamante ne bii bu ko gisan mere la, danga koo jëw waaye ci bët. Wala boog diw di ñëw nga ngeleju sa moroom mële junj ko loo xam ne ci jëmmam bu ko gisan mere la, danga koo jëw. Kon xeeti jëw rek la. Al hamsu wal lamsu mooy jëw ci bët ak jëw ci làmmeñ. Waylun li kulli humasatin lumazati ji suñ borom di wax, waylun mbugal xur ca safara ñeel na al humasati wal lumasa, ñi nga xam ne dañuy piis aka regejoo ka ngeleju, waliyaasu billahi taala. Kon nañ ko wattu bu baax a baax. Waaw, junj ci bët ak junj ci làmmeñ. Kadalika naka noonu alxabasu fo bu mu mën a doon. Waaye nag boo demee Jawharu Nafis ñeenti xaaj la am na. Waaye nag buñ demee Jawharu Nafis ñeenti xaaj la. Am na pomu dagan, am na pomu xaram, am na pomuñ sib, am na pomuñ sopp. Mi nga xam ne dañ koo sib nag kon mat naa bàyyi. Mi nga xam ne dafa xaram mët la jege, mët la jege, waaw, mët la jege. Kon fo yooyu lañu wax ne dafa xaraam, moo xam moom mag la, moo xam moom ndaw la, moo xam mu ànd akum xel la, moo xam mu ànd mu àndut akum xel la. Waaye benn bu ci ne nañu xam ni dafa xaraam, suñ borom da koo tere. Ak suxriyatun mooy reetaane, ñaawle di ree, ndax ki nga xam ne dangaa gis ci moom sikk, bu dee ba joxoñ ko sa benn baaram, sa ñeenti baaram yépp joxoñ nañ sikk su ko gën a garaaw. Ndax gis sikk ci nit rek sikk mënu ko gën a rëy. Cheikh Ibrahima Fall dafa daa wax ne doom li fekk yaa ngi gis mbonu kenn doom mbonagu, doom baax a gu. Waaw, li fekk yaa ngi gis mbonu kenn baax a gu. Waaye tamit nañ cay dégg kon ne li fekk yaa ngi gis sikk ci kenn yaa gën a sikk ñëpp. Waaw, gis sikk rek sikk la. Moo tax te gis sikk nag mooy waral reetaanaate. Waaw, laaye la suñ borom wax na ko ci alxuraan di wax ne bu benn góor reetaan benn góor ndax amaana ki ngay ree moo la gën fuuf. Bu benn jigéen reetaan benn jigéen ndax amaana ki ngay reetaan moo la gën fuuf. Waaw kañ, waaw. Laa yasxir xawmun an xawmin xaase an yakoonu xayrun minhum. Waaw, bu benn kuréel wala benn góor reetaan benn góor ndax amaana ka ngay ree moo la gën. Doon nañ ko wattu. Zinan njaaloo, te mooy ñaari pëy yu jaxasoo mooy njaaloo, nañ ko moytu. Kadaaka naka noonu raafasu beec. Beec mooy eggu leen ci njaaloo nag, maanaam sëyu leen, seen ñaari awra duggantewut, waaye nag yéene ngay beec, yéene ngay bégalente ci xeetal geneen. Loolu mooy beec. Waaw, loolu mooy beec. Ndeysaan baatu beec wolof yi dinañ ko xam. Waaw, mooy léeg-léeg nga gis ku takk soxna andi ko ci kër gi, léeg-léeg mu sànni koy baat, kee sànni koy baat, waaye baati bànneex lay doon. Loola bañuñu ko ndax ñooña dañoo takkante, luñ sopp la sax. Fo moomee bokk na ci fomu miñ sopp mi ma waxoon léegi. Ak fo mi nga xam ni kii da koy foo ak jabaram, sànni ko baat, mu sànni ko baat ci lu araamut, kenn ku ne ree bég ca loola. Bu fekkente ne nag da nga koo def ci jàmbur bu jigéen boo xam ne takkoo ko, dafa xaraam te faqan. Loolu mooy beej nag. Waaye maa aj nabiyati ànd ak jàmbur bu jigéen koo xamante ne bi dalaa xaraam takkoo ko, nga bégalanteeg moom kan nasari niki moo xam ca xoolante ma la dafa xaraam, wala ca kàddu ya dafa xaraam. Xam nga baatub jigéen boo gisee ñu ne xawra la, am na koo xamante ne bi li ci ëpp la ko dugal ci jigéen, moo xam soxna si jàmbur la, moo xam kum tëkkut la, dañoo wax rek baat ba daal di doon awra ca moom, neex ko ba mu jaare ca ba def lu suñ borom tere. Waaye xool itam Seydina Aliou karramala wa ca boo demee ci Nahjul Xadaa fekk ko ca, day wax ne am na ko bari na ko alku te benn xoola ko alak, ndax daa xool gis lu mënut a muñ. Waaw, te da ko xaraam.
Mu daal di solu dàllam, làmmeñ daal di jóg tàmbali caa wax, barandiw am ca, tànk daal di jóg tàmbali caa dox ba àgg ca kër ga, fa tabaarakallaa, loxo daal di jóg tàmbali caa jëf, awra daal di jóg mottali yëf ya. Xam ne kon bari na njaaloo goo xamante ne bii ma nga tàmbalee ci xool. Kon benn xool rek bari na alak, yàgg na alak nit. Loolu lu neex a dégg la, wax dëgg Yàlla, ndax néew na ku sëy ak nit kum tëkkul, ku njaaloo nit te tàmbalewut ci xool, ba làmmiñ wàlli ca, ba tànk def ca lam ca war a def, loxo def ca lam ca war a def, ba mu yegg foofay. Kon kan nazari ni ki xool rek dafa xaraam. Kaza naka noonu itam xat xaraama xaraam na atalasu sa di bànneexu bi sawti xaa ci kàddoom. Waaw, loolu xam nga ne lu bari lool la, wax dëgg Yàlla. Gis koo xamante ne bii day xamanteeg jigéen, waaye mën nañoo fanaan di wax ba asamaan set, te moo ne mu ngi fii, yaa nga fële. Loolu ñu jàppe ne xëy na gërawut, fekk bànneexu gi ngay bànneexu ci sa kaddu, muy bànneexu gi muy bànneexu ci sa kaddu, ngay bànneexu ci kàddoom, moo waral ngeen mën faa fanaan ba asamaan set. Ok, loolu dafa xaraam ti fàqan, dafa xaraam. Kon nañ koy wattu bu baax a baax a baax, Yàlla na sunu borom musal nu ci. Loolu nag lu bari la léegi, ndax xam nga jumtuwaay yi nga xamante ne bii Iblis dañu koo andil moom, wax dëgg Yàlla fiir nañu ci ba jàpp ñu ci jàppin wu yéeme. Yaa nga xamante ne bii lépp boo ko xoolee ci jamono bi dafa bari, WhatsApp bi, Facebook bi, TikTok ak yu ni mel, yooyu yëpp tey boo xoolee ay xeeti waxa nga ci am yoo xamante ni da nga ciy gis kook daanaka day du yem ci sax di wax, di déglu waxi kooka, waaye day abonné ca kontam, wax bu kooka wax mu bànneexu ca. Te boo deman góor la muy jigéen, wala muy jigéen yow ngay góor, ak yu mel noonu. Su ko defee kon nañu xam ne réseaux sociaux yi nga xamante ne bii moom la ñu yor di ko jëfandikoo, mbooleem xeeti bakkaar yooyu nga xamante ne bi ñu ngi koy lim, daf koy yombal lool, daf koy yombal. Kon nañ koy wattu bu baax a baax a baax, nañ koy wattu. Wal akli ak lekk maalal naa si alali nit ñi doona tiibi nafsin ci lu seen teyu bakkan, loo xamante ni bii joxuñu la ko, waaye yaa dafi pexe ba jël ko, jël ga neexu leen, du ci seen teyu bakkan nga di ko lekk, lu xaraam la. Sunu borom waxoon na ne ñi nga xamante ne bii ñoo koy def safara la ñuy lekk ci seeni biir. Kon nañ koy wattu bu baax a baax a baax. Ok, nañ koy wattu bu baax a baax a baax. Waaw, yuwaadi dana loo, ndax loolu kat dana waral a naf sa bakkan ba, dana ko jural li tan, dina womat bakkan ba li tanzi bi jëme ci mbugal. Waaw, jëme ci mbugal, sawara la jëme borom. Waaw, ki nga xamante ne bi dafay lekk alali nit ñi ci dul seen teeyu bakkan, mën na leen di fitnaal ba noppi laaj leen ci alal, wala mu def leen li ñuy wax chantage, laaj leen ci alal, wala boog mu foqar ci ko ci jaay doole. Yooyu yëpp du ci teeyu bakkan nit ki, dafa xaraam ti faaxan, nañ ko wattu. Waaw kay, dafa xaraam, nañ ko wattu, dafay jur mbugal. Aha, dafa jur mbugal. Mu jox la ci ay misaal kal akli ni ki lekk bi diini ci diine. Lu baree bari la jamono bi, waaye am na ñaari fànn nag. Bi ci gën a feeñ mooy lii ñenn ñi di def, di dem Arabie Saoudite, di dem Koweït, di dem ci dëkki naar yi, di wax ne dama yor daara, photo ay photo ne maa leen di dundal, dama bëggoon ku ma dimbali, ñu jox la millions yu bari nga def ci sa compte. Bari na lool ci jamono ji, wax dëgg Yàlla. Ñenn ñi itam ci beneen wàll gi dañ lay fooge xam-xam wala wilaaya, wala ñu jàpp ne sëriñ bu mag nga, ngay laaji addiya ji lekk, te Yàlla xam na ko bokkoo ci ñi nga xamante ne bi war nañoo lekk addiya. Yaar yooyu yëpp am na benn bu ci ne nag yaa ngi lekk ci turu diine loo xamante ne bii lekkoon xali safara moo ko gën ci yow. Waaw, lekkoon xali safara moo ko gën ci yow. Kon nañ koy bàyyim xel bu baax a baax a baax. Bii dafa feeñ ba leen nëbbu, waaye yaar yëpp ñoo yem rek. Waaw, yaar yëpp ñoo yem rek. Yaa ngi lekk ci turu diine te waroo ko. Wa bi shafa ak ci tinu nit ki ne ci jaaxle, Yàlla may na la maqaama wala daraja, nga fexe ba mën koo génne ci situation booba, waaye laaj ko ca alal, ah waliyaazu billahi taala, dafa xaraam tifaaqan. Ndax daraja ji waxoon naa léegi ne du sa daraja, Yàlla la ko defal rek, te da la dimbal rek defal la ko, waaye du sa mbaax, du loo sàkku. Kaddu gi itam bu dee da ngay borom kaddu, boo waxee ñëpp dégg, Yàlla la suñu borom moo la ko wërsëgale rek. Bu fekkee ne da ngay borom maqaama naka noonu. Kon lu waay mën a tinoo nit ba ñu tin ko ca loola, Def defu suñu borom rek la, waaye nga ne dem képp ak coobareem ci la ko defee. Kon araam na nit ki di tinu kenn di ca lekk alal, araam na nit ki di tinu kenn di ko ca laaj alal. Ah, foofu it am na sew-sew tuuti, ndax bu fekkente ne tam xëy na mu ngi la war a tinoo ca Ndakaaru wala mu ngi Tuuba, ah, mu laaj paas wala boog mu laaj mu jël otoom def ca essence ngir déplacé wu, loolu la nga yëkkati di ko jox, loolu bokku ca, loolu lu dagan la. Waaw kay, paas ba nga koy jox wala boog essence ba nga koy jox wala njëgu gasoil wala njëgu hôtel ba bu fekkente ne dafa fanaan, yooya amut danger. Waaye nag laaj gim la koy laaj te fekk daraja ji rek moo tax mu laaj la ko, wala maqaamam wala dimbal gim la dimbal, loolu dafa xaraam te faaxan, nañ ko wattu bu baax a baax a baax, ci yooyu la bokk. Waaw, waa kasa naka noonu taaxiiru di yeexe fixle taaxati genn jaamu Yàlla, rawatina julli. Yeexe waxtu julli dafa xaraam, bokk na ci kabayir yi, bokk na ci li sunu borom subhanahu wa taala gën a bañ, nañ ko wattu bu baax a baax. Fala takun bul nekk mukk mu waqiran di yeexe li salaati ñeel julli an waqtiha walis waxtoom wa. Saa yu farata je, saa yu Muxtaar ma tabbee, gaawal yeexe ko, ndax ki nga xam ne dafa yeexe ba Muxtaar mi jàll, daruri dugg rek, def na bàkkaar bu rëy, waxantuma nag ki yeexe ba Muxtaar meeg daruri lépp dem. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon bul di yeexe mukk waxtu julli bi xayri xusrin ci dul ngant yaat yi loo xam ne dafa tàbbi. Bu dee nag da nga am ngant loo xam ne ñëpp xam ne di ngant la, su boobaa doo ci am bàkkaar. Wala taxun bul xeeb benn jullit. Waaw, bul xeeb benn jullit. Wala tantahir bul gëdd benn jullit. Waaw, bul gëdd benn jullit. Wala taxa sub bul ŋàññ benn jullit. Wala yuxaafif bul ragalloo benn jullit. Musliman ji yépp a ko bokk. Waaw, mu ngi mel ni nga ne wala taxun bul gëdd, bul xeeb musliman benn jullit. Wala tantahir bul gëdd musliman benn jullit. Wala taxa sub bul ŋàññ musliman benn jullit. Wala yuxaafif bul ragalloo, bul tiitloo musliman benn jullit. Waaw, kenn ku ne safaan bii kay, safaanu bii nañ koy gis ci yow, na ngay wax ak ñoom xawlan layyinan, wax ju teey, waaye itam na nga leen di xoole. Wara fi kulli xalqin xaqa man xalaqa, na nga xool Yàlla mi leen bind, xaqam dee ko xool ci ñoom. Koo gis ne mbindee fanum Yàlla la, du ko xeeb, waaye bala nga ko gëdd da nga ko seet, ndax gëdd ko day mel ni nga gëdd borom bi subhaanahu wa taala, waaye itam ŋàññ ko day mel ni nga ŋàññ suñ borom, ndax mbindaafan yépp moo leen bind ci kun fa yakun. Waaye itam ñoom ñëpp sax booy xool kalimatul xaq lañu, ñoom ñëpp mbindaafan moo seen muy dem kàddug sun borom la subhaanahu wa taala. Kon soo ko dee xoolee foofu, kàddug Yàlla mooy jëmmam rek. Soo ŋàññee kàddug sun borom day mel ni nga ŋàññ jëmmam. Wala yuxaafi bu ragal loo itam musliman benn jullit. Wa tuub, na nga tuub sax minhu ci loolu lépp, bu dee mas nga ko daa def, bu dee da ngaa doon ko gëdde gaa yi daan diw dafa naqar deret, diw dafa tàng, man dama koy ragal, jullit ñi dina moytu. Léeg-léeg sax gone jooy ñu ne diw kaay bañal de, déedéet. Waaw, dafay gàttaloo fan, baaxut mukk. Xale kay daf laa war a bëgg, waaye ku jooy buñ ne diw ñëwal nga da mu daal di noppi, ndax lan da ngaa mën a gëdde, ndax lan da ngaa mën a kii, wala boog gaa yi buñ la séenee ngay ñëw ñu bëgg sax jóg dem, ndax da ngaa mën a xeebe, wala boog kenn ku ne di musu ci saw làmmiñ ndax da ngaa mën a ŋaññe, nga def ko ngóora. Diw de Yàlla mu Yàlla musal ci làmmiñam, dafa mën a wax lu ñaaw, nga def ko ngóora. Waliyaazu billahi taala. Sëñ Tuubaa nee na tuub ca gaaw, wa tuub, tuubal gaaw men hu ca loolee, génn ca ba set wicc. Waaw, génn ca ba set wicc. Ci lu dut nag ngant loo xam ne dafa tàbbi. Waaw, amaa lahu fala yura daa man xi, bu dee loolu la moom kenn du la ko tere nag, moom kenn terewu la, ndax gëdd ki nga xamante ne bi masalan day sàcc ngir mu tiit daw, wala boog nga xeeb kéefër gi nit ki nekke wala ak faasix gi mu nekke ngir jikko yu xeeb yooyu ngir mën caa buddikoo, yooyu fekk na ngànt lu tabbi la. Waaye nag jullit boo xamante ne bi xamoo ci moom yooyu ba noppi nga di ko xeeb, yooyu la ñuy bañ. Waaye bu fekkente ne nag li nga koy xeeb dafa tegu ci àtteb charia bu wóor boo xam ne xool nañ ba xam ne lii dafa xeebu, su boobaa nag doo gis ku la ko tere. Aha, waaw, falaa yura doo gis mukk daa man kenn di la tere loole, déedéet. Kon daal li nga cay dégg rek mooy xeebal lu xeebu, nawal lu naw, bul xeeb lu dul lu xeebu. Waaw kay, bul xeeb lu dul lu xeebu. Waaye waaw kay, boo fekkente ne moom Li ngay xeeb da nga cee am ngànt sariya lu wér, masalan ab mandikat wala boog koo xamante ne bii fa tabarakallahu dafay sàcc wala yu mel noonu, su boobaa moom gëddu ko, ragalloo ko, xupp ko ngir mu buddee ko ca loolu sax daf cee jaadu. Ok, xale bi nga xam ne da nga koy yar itam di génn ci moom jikko, xeeti jikko yu mel noonu, gëddu ko, ragalloo ko, xupp ko ngir mu bañ koo defati, dafa jaadu. Yooyu yëpp ay atte charia la yoo xam ne dañoo dagan, dañoo dagan. Waaye su loolu amut nag, fa tabarakallahu, su boobaa moom dafay xaraam, dafay xaraam. Waaye suna sunu takk, sunu wattu al sunna làmmeñ ya min faxshaay ci wax lu ñaaw, aw jabahu waral na ko ca nun aljabaru Yàlla mi aji kattan ji, aji kii ponkal mi, zawi sama i borom asamaan. Yàlla mi nga xam ne mooy borom asamaan di aji màgg ji moo waral ci noonu ñu téye sunuy làmmeñ. Kon ndax yiñ lim yépp ci kaw yi ci làmmeñ di laal bariwut. Kon takk làmmeñ soo ko defee rek buntu mbaax tàmbali nga ko fëgg, tàmbali nga mucc ci yooyu yi, ndax yépp boo xoolee bu ca làmmeñ deful rek sabab ko, waaw, di ko def mbaa ba sabab def ga. Waaw kañ, kon moom daal daanaka boo ko xasee téye fa tabaarakallaahu. Waaye ña gën a métti ëllëg yawmal qiyaama itam waxoon na ko ci Fathul Manaan, mooy ña nga xam ne seen làmmeñ moo leen fa dugal. Waaw kañ, seen làmmeñ moo leen fa dugal. Wa min qabaihi kalaami, ci wax ju ñaaw kon nañ koy moytu. Wal yamin ak ngiñ, bil itqi ci goreel, wal itlaax ak pase. Xoo nee na wattul aj maxin yi yëpp danga ko bàyyi. Waaw kay, jenn wax ju ñaaw daal bu mu génn saw làmmiñ, jenn rawatina nag ci ngiñ. Léeg-léeg nga gis ku ngiñ ci goreel ab jaam bu doon ca waj ca jaam di am, yooyu daanaka jëru ko. Waaw, jërut giñ goreel naa la, waaye nag su ma la naratee defub jaam def nangam, yooyu xeeti ngiñ yooyu la ñuy wax. Wala boog giñ ci passé, yow de su ma narate seq ak yow ak def nangam ma ko moo ko gënal ak yu mel noonu, loolu mooy noonu la ñuy wax ngiñul passé, jaru ko. Passé sun borom subhaanahu wa taala da ko daganal, waaye bu demee bu mënta ñàkk itam def ko rek ca nam ware, waaye nag jërul nga di ko boole ngiñul passé. Ngiñul passé daf koo tere, sun borom daf koo tere, baaxul, dafay gaaw a alagub jaam, waliyaasu billahi taala. Waaye sukum seenu takkitam, basaayirukum seeni bët, seenu xool, meñal xaraami ci lépp lu xaraam, aw jabahu waral na ko alaykum ci yéen Rabbul anam borom bindeef yi. Kon Yàlla mi nga xam ne moonu moom itam moo waral ci noonu nu war a bàyyi xool lu araam comme nañu koy bàyyee wax. Wan zajir, na nga wattu an nazrin ci xool lil muslimin ci benn julit, bi nazratin ci xool boo xam ne tuusi nii daf koy tiital, tuusi nii daf koy gàcceel, tuusi nii daf koy xupp wala mu koy ragalloo, doonal daf koy lor sax moo gën a yaatu, doonal mujrimin lu dul ci kàccoor. Kon nañ wattu bu baax a baax a baax di xool jullit bi xool bu koy ragalloo mbaa mu koy lor. Loolu nag bari na lool misaal yuñ ci mën a joxe. Masalan koo xam ne dafa bari kersa, nga ne ko jàkk rek, mu dem ba mujj daanaka mën naa dem te demam du jot, mbaa mu tiit ba bëgg na wax soxlaam duutu ko mën a wax. Déedéet, ab gis dañ koy damm, ab gis dañ koy damm. Waaw, waxoon na ko ca, wax na ko ci téere yu bari, ab gis dañ koy damm. Waaye itam dem ci nit ki rek daal di koy ni jàkk rek di ko xool, loolu itam baaxul. Wala nga xulli ko say bët ba mujj tiit ba ragal, loolu lépp mën na ko lor. Misaal yu bari mën nañ ko ci joxe. Loolu dafa xaraam te faaxan. Ba mu des nag bu dee kàccoor, ndax ki nga xam ne daa dugg ci kër nga xool ko mu am melokaan woo xam ne day niru ne kiib saay-saay la, soo ko mënee xool xool bu ko ragalloo ba mu daw lu baax la. Wala boo nga seen nit ki di def loo xamante ni warut, nga xool ko xool boo xamante ni dana ca buddi koo daw, loolu lu baax la. Moo tax mu ne la nag ab kàccoor bokku ci, waaye jullit xaqan boo xamante ni gisoo ko lenn muy def lu ñaaw nga di ko xool xool bu koy lor, loolu dañ koy tere. Loolu lorub jullit la, bàkkaar bu màgg la. Te it bàkkaar yooyu la ca doy waar mooy yoonu suñu borom subhaanahu wa taala nekku ci, waaye dana ko àtt seen diggante faw bala ngaa jéggi siraat mbaa mu jéggi siraat. Waaw, fa innahu naka moom alaykum fii ma shurih hijranuhu nasihatun Li yartadih. Waaye nag bu fekkente ne nag ngantul sariya da caa am, maanaam xool ba nga koy xool wala tongu ba nga koy tongu, nasihatan da nga caa jublu laaya biire ko rek ngir mu buddee ko ca mbon gam nekk wala caay-caay gam nekk. Masalan dafay def lu bon, nga di ko tongu, di ko xool, di ko xuppu ngir mu buddee ko ca loola, su boobaa moom dara du la ca fekk, su boobaa dara du la ca fekk. Xam naa incha Allah nu yëkkati foofu jataay bi. Lépp lu ci jub rek ci tawfiix suñu borom subhaanahu wa taala rek la, lépp lu ci dëng itam noo ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax, di dogal ngante bu wér itam borom xam-xam yi nga xam ne dañuy teewlu, di wax ne rek lépp lu ci dëng rek ngeen jubanti ko, waaye laay lépp lu ngeen ci am itam muy xam-xam bu jéggi suñu xam-xam, ndax fawqa kulli zi ilmin alimun. Ñoo ngi ñaan ngeen diñu ci laay biire bu baax a baax a baax, tuwarkàlla, ndax yéene ja amaana xam-xam ba mën na naa bañ a toll. In uridu ila al islaha mastataxtu ma tawfiq illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.